الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kenn ku ci nekk di la fekk fa nga nekk, di la tàllal loxo, di la baalu àq, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp saa su nekk, di sàkku ci ñëpp ak ñaan, di baalu àq ñëpp. Ginnaaw loolu, ñaan Yàlla sunu Borom mu jéggal nu ci mbaaxam ak yërmandeem ak moom gum nu moom, ñu di jaamam, di ko sant ci xéwal yu bari yi nga xam ni bi ci gën ëpp ci njariñ mooy boole gi nu booleeg Serigne Touba. Ginnaaw loolu, di ko ñaanaat ci ndigalam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul islam fil ard, ci coobare suñu Borom mu wuutu fi Cheikhul Xadim, ñu di ko ko xoole, Yàlla kartanal ko, may ko fan wu ko wér, taw feexal ko ci yéeneem ci toolub lislaam bi ñu dénk Serigne Touba. Nu ànd ak moom nag ci liggéey yépp te ñaan daje ci ngërëmul sëriñ bi. Dikkaat nañ tey dolli te santati Yàlla, di leen ko seereel ci fekke gi ak tal gi ci àjjuma ji tey bii 9 heures jote ci guddi nii, di 9 waxtu, ci jataay bi ñuy seq ak yéen ci dund sëriñ bi ak bëgg ñépp di ko dund. Jataay bi aju ci nekkuk sëriñ bi Njaareem 1912 ba 1927. Boobu ba léegi nu ànd kook yéen. Tey war a doon fukkeelu émission bi ak benn, su ma ci juumul ngeen jéggal ma. Fukkeelu émission bi ak benn, muy fukkeelu jotaay bi ak benn. Kon nu ànd ak Serigne Ablaye Sow, jërëjëf ci fàttali gi ci wàllu xarala gi, fii ci Touba Mbacké Mahrousa, studio Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké. Di am mbégte bu baax ci bokk yépp nag, bokki taalibe murid yépp, jullit yépp d'une manière générale, waaye bokki taalibe jullit, taalibe yépp, murid yi xaasatan, ci yëg gi ak cofeel gi ak ànd geeg nun li ñuy nab nabi di ko liggéeyal Serigne Touba. Di ñaan Yàlla ñu ci daje ngërëmu sëriñ bi te du séddoo tuyaaba yi. Ginnaaw loolu, nu dikkaat tey kon ci tomb bi ñu toll woon. Xam ngeen yéen a ngi xam liñ jaar yépp, bu ci nekk xam ngeen ko. Noo ngi toll woon nag ci étape bu am solo ci nekku sëriñ bi Njaareem, am solo lool, lépp am solo, waaye bu ñëw rek gën a yéeme bi ci des. Bii nag dafa doon lu universel, universalité sëriñ bi, maanaam wër gu mu wër àdduna Sëriñ Tuubaa day feeñ fii ci li xew te tàmbali woon nañ ko bee yoon. Mooy lan? Mooy Makkatul Mukarrama ak Madina, muy Hijaaz ak Najd, waa Riyad ak la ca topp ak yooyu yëpp biir Arabie Saoudite daal. Ba mu tuddagul Arabie Saoudite, am ñu fa ñëw fekk fa sëti yonent bi di leen bundu xataal, bëgg nangu nguur ga ci ñoom wala nangu doxalin wa, nde loola du nguur, waaye jiite gañ jiite woon muy wahabi yu ni ñuy wax les wahabis, fekk sëti yonent bi ak shérif ya, ñu sonal leen, indil leen coono yu méttee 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 métti, dal ci seen kaw, fekk leen Madina di leen lor bañ jaaxle lool. Ñu tàmbalee bindante Serigne Touba ay leetar ba la ca mujj nag, lettre yo doyatu leen, Ñu jóg nag jëm si Njaareem. Loolu bi muy xew, Sëriñ Tuubaa mi ngi Njaareem, résidence surveillée. Naar yi nekkoon Madina ak njabootu Yonent bi ak ñépp ña fa desoon, délégation lañ defoon, mu toll ci juróom-ñaari nit. Foofu nag maa ngi gërëm Sëriñ Dame Mbaye, te maa ngi bàyyiloo xel bokk yépp ni leen mboolem jàngat yi Sëriñ Dame Mbaye di jàngat, bu ma soñoon ngeen dellu ci ginnaaw yépp di ko topp. Ndax bii mu mujj jàngat rek, bi ma defee waxtaanu nekk sëriñ bi Njaareem ci ajuma ji weesu, génn na ci loo xam ni lu am solo mooy lan. Lan moo tax waa Madinatul Munawwara romb Égypte, romb Irak, romb Turquie, romb Iran, romb pays golfe yépp, romb Maroc, romb Tunisie, romb Algérie, romb Mauritanie, romb fépp, seen xel demul fenn fu dul ñëw ci Sëriñ Tuubaa ngir mu xettali leen, ginnaaw bu leen wahabis yi sonalee ngir bëgg leen a déloger, dàq leen? Loolu nag indi na ko ci njàngat mi. Loolu kon am na lu muy tegtale. Lan moo def ci seen xel ñu bàyyi fi ñëpp ñëw Njaareem fekk Sëriñ Tuubaa di wutu ku leen wallu, ñoom waa Madina Munawwara? Ndax Sénégal rek mooy pays boobu, booba l'islam tolloogul Sénégal, tolloogul ni mu war a toll sax. Am na réew yoo xam ne kenn ay kilifa nga fa, nit yi diine. Lu tax ñu romb Égypte ak yëpp ñu Sénégal? Loolu question la bu ñuy posé. Man nag bi ko sëñ Daam waxee, seetlu naa ko, waaye gisaat naa tontu li ci biir. Tontu li mooy Sëriñ Tuubaa moo bind ci loxoom ni: wa jaala al islaama wal qur'aana wadiatayni lii wallahu ala ma naqulu wakilun. Loolu mooy lan? Man Sëriñ Tuubaa, Yàlla dénk na ma islaam ak alquran. Ndax yow da nga koy gëm wala da nga koy weddi, ndax da lay neexam da lay naqari, Sëriñ Tuubaa lijjantiwul loolu. Ki ko ko dénk la ni moo garanti loolu, signé na ko. Kon yow mi ko gëm ak ku ko gëmul, kooku moom waxale wuñ say wax. Kon ndeke bind na loolu. Kon ndekete waa Madina am na lu ñu leen soufflé. Ki ñu dénk lislaam nag ak alxuraan, wax dëgg Yàlla, bu waa Madinatu Munawwara ba demee ba jaaxle, amatuñ fu ñu jëm, ci kooku rek lañ mën a jëm. Loolu moo waral kon ñu bàyyi fi dëkk yépp, bàyyi fi nit Yàlla yépp, bàyyi ñépp ca jamono yooyu 1922, jóge Madina def délégation de sept personnes, Omarul Kurdi jiite leen, ñu ñëw nag ci mag Njaareem gi fekk sëñ bi. Li ñuy wut si, wax naa leen ko sabab bi, bëggul ku leen wallu, ku dox seen digganteeg ñi leen di fitnaal. Loolu kon mi ngi xewoon ci Njaareem 1341 ci hégire bi, muy 1300 at ak ñeent fukk, 1341, 1922. Kon loolu leer na nañ, na ko ñëpp xam ni dañ ko dénk lislaam. Kon la leen soufflé, la def ci seen xel, xalaatuñ kenn ak Madina ni mu soreek Sénégal, ñu bàyyi dëkk yépp ñëw jawar Sëñ Tuubaa. Loolu moom yaakaar naa fi ñu toll bokk yi war nañ cee jàngaat lu baree bari nag, te nangul Sëriñ Tuubaa, topp ci ginnaawam. Ginnaaw ñoo ñee nga xam ne ñoo sës ci Yonent bi rëkk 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 ca jamono yooyu, ñoo jëkkoon a ñëw jiital Sëriñ Tuubaa. Kon la leen wax abatul la gi. Waaye biñ ñëwee, lan lañ wax? Xasida gi nga xam ne Omarul Kurdi di porte-parole bi moo ko yoroon, ñu bind ko jëmale ko ci Sëriñ Tuubaa. Xasida gi nag laa leen waroon a indil tey. Mooy lan? Poème yi ñu def, ndax ñoom seeni wax li ci ëpp dañ koy def ay poème. Dëgg la naam dina am ay bind lettre, waaye danay doon ay poème. Waa Madinatul Munawwara lii lañ wax Sëriñ Tuubaa ci biir Njaareem bi ñu egsee: Nuurul wilaayati saatiul burhaani yahda bihi mutanawirul adhaani fandur lahu mutajallidan fi wajhi man jalla sawaadal jahli fi suudaani dhaka al imaamu cheikhu Ahmadu man gada mutaraddiyan bilhamdi wa shukraani cheikhul xaqiqati wa tariqati wal huda haadil wara bilxaqi wal imaani badrul maarifi mustamiddu buduriha baxrul maarifi faidil ihsaani yaa xaadimal muxtaari man asraaruhu jallat an ittidaadi wa tibyaani xallat makaarimukum bi turbati taybatin fatatayabat bi ataika alhattaani fa atat tuqaddimu shukraha fi soxsina li janaabika alaali rafici sha'ni fa naruumu minka madal mada imdaadana bi makaarima tunki aladuwa shaani id anta xaarisuna wa mudhibu bu'sina yasri bila qaasil wara waddaani.
Yasri bi daa qaasil wara waddaani. Fandur ilayna nadratan qudsiyatan tajlul ana fi sirri wal i'laani. Waatuf ala ahli almadinati atufatan turdi nabiya almustafa aladnaani. Salla alayhi llahu xayra salaatihi wa athaabakum ma daamatil malawaani. Lii la gaa yi wax Sëriñ Tuubaa. Nu tekki ko nag, ngeen xam li ñu wax ci biir bayit yi mooy lan. Bayit wi jëkk dañ ni nuurul wilaayati, maanaam leerug wilaaya. Wilaaya, yéen ñëpp xam ngeen ko. Leerug wilaaya jolli na, éclaté na. Waaye ci kan la éclaté? Ku am bopp, ku yeewu, ku amum xel. Ci kooku mooy mën a gis leer googu éclaté, mais du ab dof, du am yennax. Leer gu wilaaya éclaté na, feeñ na, fës na, jóg na. Ci kan? Ci mutanawwirul azhaani, koo xam ne am na bopp, ku yeewu. Nuurul wilaayati saatiul burhaani yaxda bihi mutanawwirul azhaani. Nee na leer googu nag am na ñu ci mën a jariñu, am na ñu ci mën a xejj, mais ku yeewu rek moo ci mën a xejj. Ku yeewu, ku iñaanul, ku soxorul, ku Yàlla dimbali, ku am, ku gëm, kooku rek moo ci mën a xejj ci leer googu ma leen di boo wax. Ba tey nag waxagul leer gi la, leer gu wilaaya gi lan la. Mu mel ne bu ñu ko laajoon, waaw, leer gi ngay wax lan la? Mu leen te wilaaya googu xam ngeen dañ koy donnante. Li fi yonent bi bàyyi woon ci wilaaya, leer googu dañ koy donnante. Mi ngi dem ci ñi nga xam ne dañuy sukkandiku doxal sunna ak di ubbi boppi nit ñi. Leer googu day donnante ñëw ci ñoom. Loolu nag moo nekk ci Sëriñ Tuubaa. Waaye daal bu doon koy laaj, yow mii ki ngay wax kan la, daf ni fandur lahu mutajallidan fi wajhi man. Man kat leer gii ma lay wax ni jolli na, boo bëggee xam ci ku mu nekk, xool ko ci kanamu ki nga xam ne, xool ko ci kanamu ki nga xam ne moom moo nekk ci Afrique. Boo fa demee ci Afrique, ci nit ñu ñuul ña, ka fa jëlee ak réer, dàq fa ak réer ci sowu jant ci Afrique, kookee lañ wax ni leer ga jolli na, nekk ci moom. Ba tey nga bëgg ko laaj, mel ni ko naan ko ba tey xamaguma ki wax de, mun la daakal imaamu Cheikhu Ahmadu man gada. Boo ko xamul nag léegi ma teg ci baaraam, mooy imaam Cheikh Ahmadu, muy Ahmadu Bamba, man gada mutaraddiyan bilhamdi wa shukraan. Moom mi nga xam ne nag moom moo sol mbubbum cant, cantu zahir ak baatin. Ki sol mbubb moomu laa lay waxal mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Kooku laay bëgg a wax ak yow ni la leeru wilaaya moo jolli ci moom. Moom nag moo sol mbubbum cant ci zahir ak baatin. Ba tey boo bëggee mu del, moom mi ngi définir Sëñ Tuubaa, moom ñu ngi koy définir ñoom waa Madina. Cheikhul xaqiqati wa tariqatul huda, ñu ngi koy jéem bokk. Nee nañ kooku mooy cheikh dëgg, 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 dëgg bi xaqiqa, baatin bi dëgg, kooku mooy cheikh ba. Wa tariqa mooy borom yoon wi nga xam ne yonent bi jox na ko yoon, jox ko tegtal boo xam ni képp ku topp ci moom mu teg la ci yoon, jubbanti la ci dëgg ak ngëm Yàlla. Waa Madina ay leeral sëñ bi de. Badrul maarifi mustamiddu buduriha bahrul maarifi faidul ihsaani. Nee nag kii mooy weeru xam-xam wi, weeru xam-xam wi nga xam ni mi ngi ko xëcc ci ak géeju xam-xam gi nga xam ni képp koo xamante ni bii bëgg nga egg ci sunu borom, muy am xam-xam bi nga xamante ni moo lay jariñ, ci Sëriñ Tuubaa ngay ñëw. Waaw, moom mooy badrul maarifi mustamiddu buduriha bahrul maarifi faidul ihsaani. Ihsaan bi la mujjee, mooy xam-xam bi nga xam ni, rafetal gi nga xam ne, egg gi nga xam ne ku ko bëgg yaa ngi koy jële ci badrul maarifi bi muy Sëriñ Tuubaa ci gàttal. Yaa xaadimal muxtaari man asraaruhu, daal ni yaa xaadimal muxtaari, dégg nga ñoom ñu ngi koy wooyee na ko na mu tudd dëgg-dëgg, yaa xaadimal muxtaari, yow mi nga xam ne yaay liggéeyal al muxtaar muy yonent bi, yow mi jëwriñam, yow mi nga xam ne say mbóot, yow Sëriñ Tuubaa, say mbóot ak say secret, jallat an ti'daadi wa tibyaani. Xanaa ku bari solo rek de, waaye jéem koo xam nan nii la toll wala jéem a lijjanti nu mu doon, loolu ab coono rek lay doon, nit mënu ko. Waa Madina ñoo wax li Sëriñ Tuubaa, jallat an ti'daadi, kenn mënu koo feeñal, lu nit ñi wax wax wax, Mbóot yi nga yor, secret yi nga làmboo, Yàlla boole ko yow, du luñ mën a waññi di ko xam, du luñ mën a feeñal. Ni ko nag: xallat makaarimukum bi turbati taybatin fa tatayabat bi ataika alhaddaani. Mu ni ko sa teraanga day, sa teraanga yow Sëñ Tuubaa, egsi na Madinatul Munawwara, baawaan na ci suuf su Madina. Fa tatayabat bi ataika alhaddaani, waa Madina yépp jariñu nañ ci sa teraanga yow Sëñ Tuubaa. Waaye nag loolu moo tax nag fa atat tuqaddimu shukraha fi saxsina. Jariñ googu ñu jariñoo sa teraanga nag ak say ñaan ak sa lépp nag, moo tax nag ñu ñëw def délégation juróom-ñaari nit, waa Madina yebal nu ñëw di la sant si. Jaarale ko nag ci sama jëmm ji man, muy représentant bi di porte-parole bi. Li janaabikal aali rafi'i shani. Kan la ñuy sant si? Jëmm ju kawe ji, jëmm ju kawe ji mbir lool, muy Sëñ Tuubaa, moom la ñuy sant si. Fa narumu minka madal mada imdaadana bi makaarima tunkil aduwa shani. Waaye duñ la bàyyi noonu de, sëriñ bi, noo ngi sàkku ci yow nga tàllal nu, nga jox nu, nga yéwénal nu, nga baax nu, dolli nit sa teraanga yi luy tax noonu bële nga xam ne moo ñëw fekk nu fa nekk, jotiwu nag moom dara mu di nu sonal, nga dolli ñu ci sa teraanga yi loolu tàqaleeg moom. Id anta xaarisuna wa mudhibu busina yasri bila qaasil wara waddaani. Mu ni nag ndax yow Sëriñ Tuubaa, yow kat yaay gardien bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaay gardien bi. Wa mudhibu busina, sunu njàqare lii ak sunu coono bii xam na ni yow rek yaa ko fi mën a jële, yaa na ko mën a dàqal. Yadri bida qaasil wara waddaani, yadri bida qaasil wara waddaani, ngeen jégal ma. Ñu ne ko loolu nag moom ki jege ak ki sore ñoom ñëpp xam nañ yow yaay gardien, yow yaay gardien bi. Xam nañ it lii nu dal yow rek yaa ko mën a dindi. Loolu moom ku jege ku sore ci yam ñëpp, ku amum xel daal xam nga loolu moom. Moo tax nag ñun la fandur ilayna nadratan qudsiyatan, noo ngi lay ñaan nga xool nu xoolu buy jóge ca sellu Yàlla ga suñu borom, xool buy jóge ca sellu Yàlla ga, tajlul ana fi sirri wal i'laani. Xool googu nga xam ne ni ci yaakaar boo nu ko xoolee mu dàqal nu nag suñu coono bii nu nekk ci zahir ak baatin, muy lanu bàyyi Madina. Wa atuf ala ahlil madinati atfatan. Waaye waaye Sëñ Tuubaa, ñeewanteel ci ñeewanteel nun waa Madina. Turdi nabiyal Mustafa al adnaani, boole nu ci nooy njabootu yonent bi. Ñeewante nu ñeewante, ñeewanteel ñeewante, ñeewante waa Madina, ñeewante goo xam ni yonent bi da ciy bëgg, da koy gërëm, moom mi nga xam moo sox ko ci àddinaan. Noo ngi la koy ñaan nga xool nu, nga ñeewante nu. Salla alayhi llahu xayra salaatihi wa asaabakum ma daamatil malawaan. Yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad, Yàlla na ko Yàlla doole xéwal, te yow Yàlla na la Yàlla fay. Boole nu ci nag ci sa xidma bii nga xidmal yonent bi, boole nu ci, Yàlla na la Yàlla fay. Lii la naar yi ñëw fekk Sëriñ Tuubaa ci njaareem, jóge Madina mu da wax ko ko. Sëriñ bi ñaari baat la ci teg ci bu dee tontu, waaye bind nay xasida, mooy laqad takarramtum wa ahsantum risalatan wa maqaala. Mun leen wax ji de tedd na lool, màgg na lool, rafetal ngeen itam, rafet na, tedd na. Li ngeen wax lépp mooy li ngeen bind ak li ngeen wax, dara cee bëgg. Loolee nag fa lañ ca nekkee. Waaye sëriñ bi lii la leen tontu fa saase, ni leen bu fekkoon ne mën ngeen a nekk ñaari jëmm, yéen ñii mën ngeen a nekk ñaari nit, nekk Njaareem, nekk Madina, di ngeen xam ne fii ngeen di waxee, fii ngeen di waxee ak man nii, ay wa leen taxoon ñoo jeex na takk. Bu ngeen mënoon nekk ñaari jëmm, di gis la nekk foofa, di gis li nekk fii, ngeen xam ne kon ay wa jeex na takk tey. Maa leen wax loolu. Waxante naa ko sama borom, ñaan na ma ko ba may na ma ko, wuyu ji na ma ci. Fa saase leen wax loolu. Ñaan naa ko sama borom, waxante na ay wi leen taxaw na ñëw jeex na tàkk ca Madina Munawwara. Bu ngeen noonu nekk ñaari jëmm rek gis li ma leen wax. Yemul foofu nag, juróom-ñaari fan lañ wax ni lañ fa def, muy semaine. Sëriñ bi sëñ Masamba la leen dénkoon, moo leen doon ganale. Sëñ Masamba Mbakke rekk Cheikh Khadim di taalibeem moo doon ganale gan ñooñu. Bi ñu leen ganalee ba juróom-ñaari fan yi jeex la leen sëriñ bi woo ñu ñëw. Kenn ku ci nekk mu xëpp la ci xaalis loo xam ni dangaa tiit. Kenn ku ne mu jox la xaalis, yamu ci de, jël beneen xaalis ni leen Bu ngeen demee ca Rawda Sharifa, teg leen ko fa, muy sama addiya jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, shérif yi jariñoo ko, jëfandikoo ko. Xoolal Sëriñ Tuubaa. Kon xabru bii boo ci ñëwee fekk màggal di ci fekk ay 300 millions, 400 millions, loolu dana am lu war a wax. Sëriñ Tuubaa moo yónnee ñooñu, jox leen xaalis, ne leen lii yéene ko moom, kenn ku ne ba nga jaaxle, mu ne leen lii rek tegal leen ma ko ci Rawda Sharifa, muy sama addiyee jëm ci Yonent bi ak waa Madina. Loolu la sëriñ bi def. Mu des nag bayit boo xam ne ak xasida goo xam ne bind na ko ngir circonstances yi li xew nii. Gis ngeen, bu ngeen demee ci yoonu murit, xasida yi ngeen di gis ñu bind ko ci yow daal la, mel ni daal la, muy am yu xonq-xonq, ay dessin yu ko wër noonu, am yu xonq-xonq yooyu Sëriñ Tuubaa ko bind noonu, ñu yóbbu ko, mu jox ko ñi ñëwoon jóge Madina, ñu dem Madina móol ko, delloo siwaat ko Sénégal. Am nañu ko am, foo ko fa gisee rek xam na ne yooyu moom la. Xasida yi ñu bind ci daal mu am ay yu xonq, Sëriñ Tuubaa bi mu ko bindee ba noppi jox ko waa Madina, ci lañ koy yóbbuwaat. Bi ñu yóbbu rek dañ koo móol, yónneewaat ko Sénégal. Am na ñu ko am, am na ñu koy gis. Kon loolu de gi ci jëkk mooy lan? Xasida gi mu njëkk a bind jëm ci mbir mi leen tax a jóg ak loolu mooy Muhammad Rasulullah. Kuy déglu Ablaye Seck jàngkatu xasaayid, lii may bëgg a wax soo ko déggee rek, ndax macha Allah baat bi ni mu koy jàngee dafa leer. Yàlla na ko Yàlla suñu borom kattanal. Yàgg na nag, ku yàgg a déglu Ablaye Seck di nga ko dégg. Xasida gi sëñ bi mi ngi ko tënkee Muhammad Rasulullah. Bayit bi jëkk mooy: man shakka fi kawni ibni Abdillahi, man shakka fi kawni ibni Abdillahi Muhammadin nuuril wara falaahi. Sëriñ Tuubaa li mu njëkk bind mooy: maa ngi leen di xamal leen, képp ku sikki sàkk wala nga am doute ci nekk gi doomi Abdullahi ji nekk, Seydina Muhammad nekk gi mu nekk di leeru bindeef yépp, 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 leer nekk gi mu nekk lumière bindeef yépp, toute la créé, li Yàlla créé lépp ci doomu aadama, ku ci sikki sàkk rek yow ab dof nga buy fo. Doo dof waaye dof buy fo nga boole ci. Ku ci sikki sàkk rek ci loolu. Daal di teg ci ni: laa yantahi madinatul munawwara suun xamaha, suun xamaha du baqain wa sawara. Laa yantahi madinatul munawwara suun xamaha du baqain sawara wa sawara. Mu wax ni Madinatul Munawwara googu kat Yàlla aar na ko, Yàlla aar na ko. Yonent bi mooy gardien bi foofu, man nag maay jëwriñu yonent bi, maay ki koy liggéeyal. Déglul, Yàlla aar na ko, yonent bi mooy gardien ba, man maay jëwriñu ki koy liggéeyal. Kon loolu li muy tegtale mooy moo tax ñoom ñu jóge foofu ñëw fii ci moom. Daal ni nag Yàlla aar na ko ci lépp ay ak lépp ñaawteef. Kan moo ko ci aar? Ki nga xam ne mooy aji des ji, mu Yàlla suñu borom. Moo aar Madinatu Munawwara. Ni seen xol sedd, dara du fa am bis ni ki tey. Loolu leen Sëriñ Tuubaa ba ci bayit mu dellu si ni: akrama rabbul arshi dal madina ila jinaanihi wa saana diina. Daal ni Yàlla teral na, borom aras teral na dëkk boobee di Madina ak ña fa nekk. Ba yowmal xiyaam nag la ko teral. Te it aar na diinam ji. Mun leen ayoo moom jàpp leen ni bis ni ki tey moom jeex na te dootu fa am ba yowmal xiyaam. Dadul jeex nag, dafa gudd lool, moo tax duma ko mën a wax lépp. Ma indi lii rek, su ko defee incha Allahu rabbi ak ajuma ji nu jëm, li Sëriñ Tuubaa bind ci xasida gi lépp ak xasida gi ca toppaat ak lam leen wax ci tontu lépp, ma indi leen ko incha Allah. Nu jàll ak yéen ci nekk gi sëriñ bi nekk Njaareem. Kon lii lañu indi woon tey, mu jëm ci wàllu délégation bi jóge woon Madinatu Munawwara di seet si Sëriñ Tuubaa Njaareem te fekk ko fi def juróom-ñaari fan. Dégg ngeen ni mu leen terale ak sëñ Masamba ganale leen ak lim leen jox ak lam leen tontu ci lañ doon tiit. Te bu ajjumaa jiitu jëm bu soob Yàlla, képp ku teewlu di nga gis li ci topp, man ci teg sa bët incha Allah. Kon nag ñu dellu noonu santaat Yàlla bi nu Yàlla boole ak Sëriñ Tuubaa, bi nu Yàlla boole ak jëwriñ Yonent bi, bi nu Yàlla boole ki Yàlla dénk lislaam, ki Yàlla dénk alxuraan. Te xam ngeen weeru alxuraan ngi bëgg a ñëw, muy shahru ramadan. Incha Allahu rabbi dinañ ci dellu si, ndax jotaayu tey bii bu jàllee, bala maa toog di jàkkaarloo waat ak yéen ci kàttanu Yàlla, talaata rek lay doon, muy mardi 20h30 ci jotaayu Murid Saadix, incha Allahu rabbi. Kon nu taxaw tuuti soog a dikk nag ci ponkum ñaareel bi nga xam ni saa su nekk bu ñu jàllee rek Danañ ci dikk ci ak taxaw tuuti ngir laaye biir sunu bopp ak ñëpp rek, ak conscientiser nit ñi, nu xam fi ñuy teg sunu tànk ak li nga xam ni mooy justice ak dëgg ak tege ci yoon, ni ñu ko war a toppe ak réew mi ni ñu ko war a waggare ak li ñu ci war a def. Kon ñu taxaw tuuti dellu si incha allah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Jërëjëf Serigne Ablaye Sow. Li may jëkk a taxaw tey seetlu ko ci àjjuma ji mooy ñaari yëf yu ma déglu, nun ñëpp lu dégg ko, muy lu mat taxaw seetlu. Ndax nit ñi ñoo daan naqarlu naan dëkk bi amul yoon, yoon doxaluñ ko, doxaluñ yoon, doxaluñ yoon, injustice moo fi am, justice nuñ koy doxal ci réew mi baaxul. Loolu nit ñee ko daan wax naka jekk ba indi na fi ay coow bu dégg bëccëg. Waaye bu ñu demee nag ba nga xam ñi ñu dénk yoon ñuy ay kàngam di boroomi xam-xam, ay procureur ak i juge nekk ci digg ñuy doxal yoon, suñ demee ba ñoom seen bopp nag ñuy fóot seen bopp wala ñu bëgg a fóot justice, bëgg a fóot doxalin yoon, boobaa tiitaange war naa am. Boobaa kenn dootu werante nag Sénégal du dëkkub yoon, du dëkkub dëgg, doxaluñ fi dëgg. Lii moom ñëpp dëgg nañ ko. Ki ci jël, ki ci jëkk mooy procureur Aliou Ndao bi yoroon wàllu CREI yi, ñu dàq ko ci dàqinu amateur boo xam ni gàcce la sax ci état ñuy dàqe noonu procureur mu nekk di juger di saytu, ñu relever ko ci fonction ci loo xam ne amul lenn luñ ko mën a layale. Waaye nag man damay wax ni Yàlla buy defar day mel ne ku yàq. Procureur Aliou Ndao moo génn démb wax li mu wax ci wàllu justice, ñépp dégg ko. Kon xam ngeen ni justice bi ak ni ñuy àttee tegewul ci yoon. Ndax bu waxee ni ay procureur ak i juge dañ leen di jox ay ndigal ñu koy jëfe, waaye du loo xam ne ñoom seen bopp ñoo àtte nañu war a àttee. Loolu kon léegi dëkk bi moom fu doy war di yem egg na fa. Nee naa du novice, ab procureur moo wax loolu, nekk au cœur de la justice, ci digg xolob li ñuy àtte. Waaye nag moom li ma koy wax ni ko na sant Yàlla mooy war naa santaat Serigne Touba baax a baax baax bi ko Yàlla booleeg Serigne Touba. Te it gëm naa ne moom am na ndimbalul Serigne Touba, ndax tey bañ koy dàq en tant que procureur muy àtte ci mbirum Karim Wade, jamono yooyu ku yëkkati woon ay kaddu wala nga wax dara dañ ne noonoo kii déedéet, justice dafa war a am ci dëkk. Mais tey nag dañoo bàyyi ba mbir yi egsi boppam. Mooy lan? Procureur Aliou Ndao, li tax ma ne war naa sant mooy bi ko Yàlla dimbalee ba bañ àttee àtte ba, muy procès Karim Wade ba ak la ña ca àndoon, Yàlla dimbali ko ba loxoom laalu ca àtte ba. War naa santaat bu baax wasilaam, war naa santaat bu baax Sëriñ Tuubaa. Te man wér na ma ne gisuma ko, waaye xam naa ne sant na Sëriñ Tuubaa, ndax bu mbir mi jaare woon ci loxoom, waxuma la conscience am du tranquille, waaye bu boobaa ëllëg bàmmeel la nga koy xaar, Sëriñ Tuubaa mi mu yaakaar mi ngi koy xaar. Bu Yàlla ak yonent bi nit ak jinne ñëpp taxawee woon xiyaam, mu xool yaakaaram ni ko man maa atte woon lii. Kon war naa sant Yàlla bu baax biñ ci raxasee loxoom génn ci loolu. Dañ ko nangulub taalibeem moom, kon ku nangulub taalibeem la, ku war a sant Yàlla la, ku am ndimbal la, te lu mu wér laa wax. Bi ci topp mooy Souleymane Teliko bi bokk ci Union des magistrats wala mu jiite ko, su demee ba wax li mu wax, te loolu yëpp ñoomu nee na du kenn waxul de, bi yoon kenn waxul, waa justice ñooy wax. Kon xam ngeen réew mi lu fi jaar rek 80% wala 70% tegewul ci yoon. Kon loolu daal amoon naa taxaw seet. Loolu nag li muy jur mooy Yàlla da koo bañ. Yàlla moo wax ci Alxuraan ay yoon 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 ni dama bëggul injustice. Gis ngeen am na yu dal réew mi, am na yu ay catastrophe yu am ci réew mi, ay dara li koy waral li ci ëpp, am na yeneen yu koy waral de, mooy yeeg yëpp, waaye li gën a Yàlla gën a bañ bokk na ci mooy injustice.
Ndax moom mi nu moom bind nu du ko def. Ginnaaw moom bu ko neexoon sax mu jëfandikoo loolu, te bu boobaa day ak xam dagan mu dàq ko nag ni dama koo bannir. Injustice laay bañ a dégg, bëgguma ko man Yàlla. Inna Allaha yuhibbul adla, justice laa bëgg. Ñu dem bay doxal injustice, loolu mën naa tax lu ne arrivé ndax naqaru suñu borom ci loolu. Beneen bi topp mooy ci taxaw bi coow li ma dégg am ci lu ma naqari lool ci biir université Dakar, université Cheikh Anta Diop. Te ñi mu dal gën a naqari ndax dañu ne séeréer ak joolaa ay dañu ay kal lañ. Lii nag daf nuy delloo ci Madiambal Diagne, ci jëfam ju ñaaw ak taxawinam ak war gu ñu war a taxaw nag fi ñu toll tey. Normalement kii dañ ko waroon woo tëj ko, ndax bu demee bay wax di tudd mbirum joolaa, mbirum ethnie, te sëñ Mountakha def li mu def ba noppi, mbir yi tàmbalee dal, muy sular ci waat ak di féewale ay nit, wane naan yii ci waaso yi lañ bokk, wii ci waaso lañ bokk, ay joolaa yi nangam ak i nangam, ay rebelle. Madiambal Diagne du sax ku jar yëkkati kàddu, mais nag bis dina ñëw nag, parce que du ma dellu si ci li nga xam ne jaar na ko lépp. Waxuma sax digg ma yoonu murit rek, bu ma ko doon lim fii laay fanaan ci journal la boobu, Le Quotidien. Moom du journaliste, ñu ñoo ko wax journaliste, waaye du journaliste. Waaw, sëñ Mountakha def lim def ba noppi, nga ñëw di xëppaat mbir mi, bëgg a jaxasewaat. Man dama sax bi li xewee université, muy étudiants yi doon xeexoo, muy joolaa yi ak séeréer yi lañ wax. Dama ni sax ndax ñoom mbir mi daal, na ngeen xam ne Sénégal gi nekk daal am na ay nooni Sénégal yoo xam ne ay Sénégal lañ, ci Sénégal lañ juddoo, du ñuy tubaab, du ñu kenn, ay Sénégal lañ 100% juddoo fi, bokk fi. Dañ nag ñu tekkiwul dara, ñoo xam ne xaalis ak àdduna jaral na leen ko, loolu mën a xam ci suuf rek danañ ko def ngir jaxase. Waaw, ndax dañu dul yor dereti gor moo tax. Waaw, dañuy juddu ci benn juddu boo xam ne noonu lay mel. Waaw, ndax étudiants yooyu, man li ma leen di wax, nañ dellu si à la raison. Université barabu xeexukaay du barabu xulukaay, benn barab sax du barabu xeexukaay xulukaay, waaye rawatina université. Ku jàng xam lan mooy université, di nga am leneen loo tàllul loolu. Nañ dégluwaat Sëriñ Tuubaa ci yaa ayyuha subyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. Sëriñ Tuubaa nee na la bul am benn préoccupation, yow étudiant bi, bu dul jub ak xam-xam, jub ak xam-xam. Bu dul am benn préoccupation bu dul jub, droiture ak xam-xam. Kun kaatiman li turri wal bu'sa tanal qasdan wa taalul jila yaa mutaallim. Nee na bu fekkee da ngaa bëgg kawe sa maas, na nga nëbb lépp loo xam ne ay jàmbat la, muñ ko ba am sa savoir. Dinañ ci dellu si waat incha Allah, diggante ndénkaani Serigne Touba ak xam-xam. Kon yaakaar naa ne ñun ñëpp jaar nañ ci université, waaye lii xew nii université Dakar gàcce la. Te man dama doon wax ni médiation war na cee gaaw lool ngir ñoom séeréer soosu wala joolaay ñi nekkoon ci biir université yi étudiant di gaañante, ñu taxaw fóonante ba rankoñ yi tuuru. Man loolu rek laay séntu fi mu toll nii. Ñu jóg dox seen diggante ñi ko seqoon ba ñoom ñëpp ñu tàmpante fóonante ba rankoñ yi tuuru. Man loolu rek laay séntu fi mu toll nii. Waaw, bu leen déglu force obscure yi nga xam ne ci ginnaaw. Ànd leen bokk ndey ak baay. Dëkk boo dem fekk fa joolaa, fekk fa séeréer, fekk fa wolof, fekk fa manjaago, fekk fa lu rek, pël ak ñëpp nekk bokk ndey bokk baay, ñëpp di benn. Sénégal Yàlla defal leen loo xamante ne bi kër goo dugg sax da ngay far di far nga fa nga bokk. Boo demee Casamance fekk fa waa Bawol, boo demee Bawol fekk fa waa Casamance, boo demee Waalo, boo demee Fuuta, boo demee Cap-Vert, boo demee foo dem Saloum, Yàlla dimbali nu ndimbal loo xam ni dafa mel ni ñëpp ñoo bokk ndey baay. Kon yaakaar naa ne am na foo xam ne waru fa egg, waaye nag ñi xam ci suuf dinañ ci dikkaat ci Madiambal Diagne moom moo leen wax loolu. Talaatay lay doon jotaay Murid Saadix, wan leen li nga xam ne moom la def lépp ci yoonu murid. Man mii jëflante na ma ak moom bi Alaaj Baara nekkee xalif général, mu wax waxi côté yooyu mu waxoon bu ñu indi ko ci kanam Alaaj Baara. Keroog bi muy ñëw dafa daw làqatu. Waxoon naa leen surtout doomi Bamba Mbaaxaan la àndal. Bi ma ko woowee def ni wóoluwu la ànd ak man ci oto bi ba Touba. Kooku yaakaar naa ne sax te am nañu ci def sax ay leeral, waaye daal loolu état ci boppam mu war a jóg woo ko ne ko li nga bind, lu tax nga bind ko, foo ko teg? Parce que kuy bind lu mel noonu rek, immédiatement dañ laa def ci kaso bi. Waaw, ginnaaw loolu beneen taxaw seetlu bi mooy Sénégal, li tax ma leen réew mi, le Sénégal est mal géré. Yor wu bon lañ ko yor. Les Sénégalais sont mal protégés. Kenn aaru leen. Mal géré yi mooy la ñaata nit ñoo nekk ci ay poste fi mu toll xam ba ñu retraité ak léegi mat nañ 5 at wala 4. Waa RTS ñi ngi naqarlu. Ki fa nekk di directeur bi RTS nii fi mu toll, ba mu retraité ak léegi mat na 4 at. Ay jeunes talent yu nekk fii war a émerger, am ay diplôme communication wala même ci RTS, ñu war a leen a jël tey ba kooku retraité ñu teg leen fa fa saase, kooku dem noppalu ji moom, ñu bàyyi ko fa 4 at ginnaaw bu mu retraité. Te ñaata yu mel noonu moo am ci Sénégal? Waxoon naa ko fa, boo demee ca Sénégal am na yoo xam boo koy lekk sax dëtt ngay lekk, dëtt riba ngay lekk, conscience sax war la ko may. Loolu mën na am ay benn benn cim réew ñoo xam dañ leen di bàyyi ci poste parce que dañuy ñëpp dañuy d'accord ni kii xëy na il est très exceptionnel ci place boobu. Waaye demal ci biir Sénégal nga xool ñaata retraité ñoo nekk di liggéey ba léegi ñu leen di fay ay millions. Ay xale yu ndaw nekk fi jàng ba ne ar, am ñoo xam ne am nañ expérience nga RTS ak yeneen bureau, yeneen place. Ngeen bëgg ni réew mi ngi tege ci yoon. Ban yoon? 4 at ginnaaw boo retraité ngay fayee ko ay millions ak i indemnité ak yeneen ak yeneen, te li ngay def am ñu la ko dàq ba léegi fi mu toll. Sénégal yi, il faut ngeen nangu dëgg. Il faut ñu doon ay gor, nangu dëgg. Waaw, lii dafa ñaaw, dafa ruslu bañ ñoo di jàmbat. Beneen yoon bi ci topp mooy loolu Touba la jëm. Mooy dama gis ni suba ñu julli ji àjjuma ci bëccëg, li may wax ci injustice, ñaata dëkk ci Sénégal ñoo fi nekk, mais ni ñu sonale waa Mbacké ak Touba ci masque yi, di leen jàpp, di leen dugal ci oto yi. Tey rek ci suba, tey ci àjjuma ji, man néew ma bu kenn masque, waaye bu fekkee dañu def ab loi ni ko ñëpp def Dakar, est-ce que ñu ngi leen ramassé ci oto yi di leen fayee ko 3000? Ak jamono ji fi mu toll, ñoo xam ne ñi ñu yóbbu dañ leen di béyee, mën nañ faa def 4 fan, ñaari dem sax yoruñu ko, ñu leen fay ko 3000. Diggante Mbacké Touba laa wax, ramasse dugal ci oto police bi yóbbu par la tekkuñu masque, da ngay fay 3000. Est-ce que loolu ñu ngi koy def ci dëkk yëpp? Ndax loolu bu dee ci dëkk yëpp d'accord, mais injustice mais noonu li ma doon wax léegi. Bu fekkee dafa loolu normalement dëkk bu nekkoon waroon nañu saa yu ñu xëyee di ko def, mais lu tax ñu ciblé Touba? Touba liñ fi woon ay nit ci diggante Mbàkke gii, jigéen ñi dem marché ñëpp dem nañ ba ndeysaan ñemewuñu, dañuy jaar ci mbedd yi di làqatu. Waaw, doo ma ni xëy na waruñu koo takk, mais dama ne bu ñu leen ko defee, lu tax duñ ko defee yeneen dëkk? Lu tax duñ dem ci yeneen dëkk di leen ramasse, di leen fayaloo 3000? Fii moom ba mbir mi tàmbalee bi, loolu moom loolu moo fi loi ci Mbàkke, loolu mooy yoon yoroon dëkk. Beneen bi topp, sëñ Ousseynou mi doon commentaire barki démb ci waxtaanu jotaayu Murid Saadix bi, am na loo wax ba ma bàyyi la benn numéro téléphone ni leen képp ku yittewoo ci sàq mi wala dara na nga woo ci 77 854 12 54. Ndax am na loo xam boo koy commentaire baax na, waaye nga jokkoo ak nun, wax nu exactement li nga gis ban mën a tax jaar ci liñ ci ak fi nga ko gisee. Waaw, ndax xëy na la tax nga di ko wax day dem ba nga xam ne teg nga ci sa bët. Loolu nag jokkoo ak nun day baax ban mën laa laaj a laaj ba am ay élément ak i argument yoo xam ni ci la ñu mën a jóge taxaw ca loola. Ñu ngi lay sant bu baax nag, di rafetlu gis-gis boobu ak yéene ji xalaat bi yépp te mu jëm ci Touba. Waaye numéro bi moom saa yu nekk mi ngi daw ci suuf, su ko ne mën na cee woote ci mbir ma fu mu mën a jëm rek, li nga xam bëgg nga ko wax ñu, wala loo xam ne bëgg nga koo jàppe ci liggéeyu Saxum Touba mi, wala ci loo xam da nga ko bëgg a wax ñu dégg ko, incha Allah bi. Wax naa numéro bi léegi. Kon noo ngi leen di gërëm, di leen sant. Lii daal tey moo doon tey jotaay, moo doon nekk sëriñ bi njaareem. Lii ci toppoon nag ay taxaw rek seetlu la yoo xam ne ñun ñëpp mën nañ ko bokk seetlu. Waaw, incha Allah dinañ dikk ci waaju koor talaata bu soobee Yàlla 20h30, jotaayu Murid Saadix bi dana ci ñëw. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di leen baalu àq, di gërëm sëriñ Ablaye Sow mi nekkoon ci wàllu xarala gi ak bokk yi liggéey bi yëpp, sëñ Cheikh lu mu ñëpp rek ñu ngi leen di liggéey, di leen sant ci taxawaay. Bokk yi topp mbir mi itam du ma tàyyi di ko wax, ndax bis bu ne rek saa yu ne day mel ni mbir mi tey la tàmbali. Su la nit séenee bu la xàmmee sax wala dara, jumaa ji wala fu mu mën a doon, sëñ bi xanaa mbir yi da nga bàyyi waxtaan yi nangam nangam, noo ngi lay déglu. Loolu yëpp man nag li ma man mooy rek, ah, bu ma noppee, ku nekk boo noppee nga fexe ba xamal ko ci rek, waaw, partagé ko ak ñoom wala nga jox leen lien bi wala nga kii leen, loolu rek laa ci man. Waaye du ma man ku nekk sa su ma dajeeg nit nag su ma ko waxee dinaa ko nii, te xëy na li ñuy génn du bari, ba tax na benn benn yi ñuy gis sax dañu ci xaw a sonal. Waaw, moo tax man leen nag kon Bokk na ci liggéeyal sëriñ bi itam nii nu koy jéeme, yéen itam ngeen fexe ba yeneen taalibe yi ko bëgg a xam-xam ko, yi ci bëgg a jot jot ci, ba mu mën a yaatu ba nga xam ne ñun ñëpp dinañ bokk laay bi giri may laabiré son pour di leen ko laabiré. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, ba talaata ak jàmm incha Allah rabbi. Te mën ngeen topp seen waxtaan yi ci des muy sàmmal sëriñ bi li moom bu 17 heures suba itam sëñ Maxtaar Mbuub si ak yi ci topp yëpp daal. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.